Diggante Iran ak États-Unis, ku ne xam ne ni sagarang ci doon xeeñ. Fan yee ñu génn, Donald Trump doon na tëkku waa Iran ay tëkku yu metti, ba loolu tax mu déplacé seen bateau de guerre bi ak seen avion de guerre yi, jubale ko ci Iran, fas yéene dina leen song. Waaye nag ñii di waa Iran indi nañ ay tontu ci loolu. Donald Trump nag teg na ay tuuma ci kaw Iran, teg ay raisons yi tax mu ne day song Iran. Bi ci jiitu mooy seen programme nucléaire bi nañ ko arrêté. Nee na Iran arrêté wu ko, mu ngi continuer di liggéey ca loolu ak seen missile balistique yi ba léegi taxawuñu. Beneen ba ca topp it, nee na manifestant yi nga xam ne dañ leen rey ca Iran teguñ ko fenn. Loolu nag waa Iran indi nañ ci ay leeral. Kii di Ali Khamenei di seen guide bi génn na def ci ay leeral ni ki tey, xamal leen nag États-Unis, xamal na Donald Trump bés bu ñu songee Iran dinañ fayu, te it nag guerre régionale lay doon, ndax fépp fu Iran États-Unis am base dees na ko bombardé. Beneen ba ca toppit, nee na manifestation yi nga xam ne ñoom ñoo fa am ay coup d'état yu échec la rek. Beneen ba ca toppit mooy dafa am ñoo xam ne ñoo bëgg a jaxase askanu Iran, ñenn ci askanu Iran ak seeni njiit, te loolu ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite Iran duñ ko nangu. Seen état bi fa nekk dinañ wéy di ko sàmm, di sàmm ak yelleef bi nga xam ne askan wi yelloo nañ ko, waaye duñu seetaan kenn koo xam ne moo xam ci doomu réew mi nga wala doo doomu réew mi ngay jaxase réew mi, di déstabiliser réew mi. Loolu duñ ko seetaan. Donald Trump nag, sortie bi mujjee def, mu ngi xamle ni am na ay négociations yi waaj a dox diggante Iran ak États-Unis, wala nga ne Tahran ak Washington. Loolu nag di wane ni Donald Trump mu ngi xaw a mel ni kuy hésité. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Turquie di Erdogan, ministre bu géré wàllum affaires étrangères ca Iran, demoon na fa. Ñoom ñu ngi ciy dox tànk jàmm ak waa Qatar. Waa Russie nag, ñoom it seen ministre bu géré seen wàllum affaires étrangères wax na ci, moom it wax dëgg Yàlla diggu doomu ak dox ci jàmm, loolu la fësalagum, wuteeg yenn information yi nga xam ne ñoo ngi koy jot. Waa Israël nag ñoom wane nañ seen péete, di xam le ni bés bu États-Unis songee Iran, Amérique bu songee Iran, dinañ jàppale ñi nga xam ne ñooy waa Amérique. Loolu nag la xaar wa bettul kenn. Waa Israël nag seen jéey yi ñu doon def ca Palestine, mën nga ne ba léegi, donte ni dëppoo nañ ci cessez-le-feu, ittifaq waqful harb, waaye nag ala kulli haal ba léegi ñu ngi continuer di am ñu ñuy rey, ndax barki démb rek ca Xaan Yunus am na benn famille bu ñu fa rey, ay drone yoo xam ne ñoo daanu seen kaw ba ñaar ñàkk ci seen bakkan ci waxtu woo xam ne ñu ngi doon ndékki. Démb nee nañ luy tolloog 31 personnes yoo xam ne am nañu si ñàkk seen bakkan, am nañu si amay blessé yu metti. Loolu nag di wane jalgati goo xam ne Israël mu ngi continuer di ko jalgati ba léegi. Ala kulli haal, donte ni jàmm dellu na fa, waaye mën nañ ne Israël mu ngi continuer di def ay jéeya. Loolu nag waa Qatar àddu nañ ci di ko ñaawlu, di wax ni Israël war na taxawal rey gi nga xam ne mu ngi koy amal foofu ca Palestine, ginnaaw ba nga xam ne dëppoo nañ ci taxawal guerre, rawatina ba ñu jàll ci deuxième étape bi. Waa Palestine nag, pooru Rafah bi ubbees na ko, dina yombal muy frontière diggante Palestine ak fii nga xam ne mooy Égypte. Mu ngi yombal dem beeg dikk bi, di yombal tam aide alimentaire yi nga xam ne waroon na dugg ci Palestine dina gën a yomb. Loolu nag waa Israël xam le nañ ni des na ko ubbi, wala boog ubbi nañ ko tey sax, ba jokkalante bi commencé na am, muy mabaru Rafah. Lii lañ jot a nemmeeku ci gox yooya. Lépp lu ci yees des na ci dikk, incha Allah. Ala kulli xaal daal nañ ñaan jàmm tey ñaan guerre bana am ci benn barab bu mu mën a doon ci àdduna bi. Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm, ndax loolu kat mooy suñu ndam. Am na ñoo xam ne nag buñ sañoon congute am, guerre daal di am, waaye nag loolu nekkut lu gën. Kon nag yàlla na jàmm am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.